You're watching QTV Youth Dialogue, and I am your host, Jennifer Sonko. So once again, we are doing one of those very exciting episodes that all of you guys get to look up to or look forward to every single week, which is our partnership with ActionAid. And today we are right here in Upper Niumi. So as you can see, I'm so comfortable out here around the beach. It's absolutely beautiful. I love it so, so much. And we're staying at Jerreh Camp, and this is really a beautiful place. And I think a lot of people do not know here, and I think you should get to explore, because in as much as we are taking a look at tourism, as in looking at the international perspective, I think locally these are places that our very own Gambians can also explore and love it so much. I love it here, and I'm definitely going to come back here. So we arrived today, and the climate is looking good on me, as you can see. But work starts tomorrow, inshallah, where I'll be going to different, different communities, taking a look at different individuals who have been sponsored by ActionAid, ranging from irregular migrants to students to a young woman who's into solar installation, and the list goes on. Like I said, through partnerships as such, we're able to sell out what young Gambians can do. Sometimes the argument is that they're lazy. I do not think so. It's just a lack of support. And the more we have organizations such as ActionAid chip in to support these individuals, they will get to realize their own potential. So let's go and relax a little bit. And after that, we're just gonna wake up fresh tomorrow and head right onto the several communities and take a look at what's up. Don't go anywhere. Stay with us.
Believe it.
In the introduction, today we are reviewing 2022 as to ActionAid activities right here in Upper Niumi. So tey fi mu nekk nii maa ngi fi toog ak Modou Cham. Modou Cham mi nga xam ne is a painter man and he is an irregular migrant. Moom he attempted the back way and then tey mu ngi nii toog, nekk a young person and then doing amazing stuff. So I'm so excited about the work that he's doing. And as you can see, I was painting. I know haters will be like, kii munut. Modou, xam naa ñenn yi suma xuy haters yi moom dañoo ne moom munut peinture. Waaye man xoola lu ne laay def man. Waaye Modou, ñu ngi laa dalal si programme.
Maa ngi kontaan si programme bu baax a baax. Seen ñëw bi tamit kontaan naa si, bëgg naa si bu baax a baax. Waaw, maa leen di dalal si jàmm bu baax.
Waaw, yow bokk nga si irregular migrants yi nga xam ne Action Aid ñooñu la support, parce que gis nañ dëkk bi ne irregular migration Gambia lum tuuti tuuti daf fi bari. Soo ma bëgg a xam rek, yow lana taxoon nga jël yoon bi?
Yoon ma backway bi, dama nekkoon fii di liggéey, ma gis ne dama man ndaw laa nag, dama war a génn dem uti ji pour support suma famille bi. So loolu moo tax ma génn fi dem yooni gannaaw bi.
Léegi yow naka nga ko dundee woon?
Jafe-jafe, am naa fa jafe-jafe yu bare bare bu métti, parce que depuis starting bi yombut daal, yombut, yoon bi yombut, yoon bi quand même métti na, waaw.
Waaw, lan nga fa daj, wax ñu.
Man instant yii nii fii laa jógee, Gambia laa jógee fii dem Sénégal. Ma jógee Sénégal guddi laa àgg frontière di Rosso. Rosso bu ñuy wax ne Rosso Sénégal. Ok, Rosso Sénégal, di ma àggee foofu, first of all, balaa may àggee wàcc si moto bi, fekk ndongo yaa ngi foofu, booy yu bari ñu ngi foofu. So noonu lañ ñëwee si oto bi. Di bu ñëwee si oto bi, ñu cover oto bi. Kii moo ne man Gambien la, kii moo ne man Sénégal la, kaay ma dalal la, kaay ma wécci la. So yàkkamtiwu ma ko, maa ngi jël suma time. Beneen boy ñëw mu ne kaay, kii Gambien la, kaay nga xam moom mun a féebo. Ma ne ko ok, amul benn problème. So gars yi dem report ma si police yi si frontière bi foofu. Di ma reporté si police yi, ñu jël suma ID card bi. Yaa dégg, di ma jëlee suma ID card bi, ma ne leen léegi suma ID card boo leen jël pour lan la? Man dama bëgg a cross léegi. Ñu ne ma doo mun a cross. Yaa dégg, ñu ne loolu sax, balaa loolu sax da nga war a fay xaalis bala ngay cross. Léegi nag ñu nekk foofu, ma ne ma fu ma nekk aw ma xaalis. Yaa dégg, ñu ne ma fii soo fayul xaalis doo mun a dem. Yaa dégg, sa kayit baa ngi nii, doo mun a dem. Ma fanaan fa ba set. Ma toog, ma fa ne gars yi si mbiri wax leen nekk lu ñu dundee ni amut. Léegi gars yi ñu ma toog te ba sonn, ma ne léegi ñaata laa war a fay? Ñu ne ma da nga war a fay 2000 CFA. Ma fay 2000 CFA, ñu jox ma suma kayit bi, ñu kucu kucu ma kayit, benn kayit bu ndaw rek, ñu jox ma ko. Di ma defee la ma boy bi, ñu ne ma kaay dem si gaal bi. Ma dem si gaal bi, cross dem Rosso Mauritanie. Rosso Mauritanie, di ma demee foofu, naari kam fekk si frontière bi foofu, ñu ngi fa bari trop. Waaw, ñoo nga jël seen wàll, jël suma kayit, ñu ne il faut ma dagg ay kayit. Dagg kayit bi yow, ay office office la, parce que da ngay dem ba banque, da ngay dem ba
yeneen place.
Yeneen place, yeneen place yu bari nga nekk, da nga foo jaabantu foofu balaa ngay am gars seen place, seen kayit yi. Ok, ma jël kayit bi, ma jël oto génn, jël oto. Di ma jëlee oto daw Nouakchott. Nouakchott laa nekk.
Foofu nga cange?
Waaw, Nouakchott laa càng. Nouakchott di ma cange foofu, parce que man ñawkat laa. Place bu boy bi nekk nii suma place la woon. Moom maa fa doon ñaw. Ma dem fa, ma wan gars yi ne man ñawkat laa, dugg si biir marché bi, ma ne man ñawkat laa. Di ma dem foofu am Yàlla dimbal ma, ma tase beneen boy bu baax. Mu ne ma yow ñawkat la, ma ne ko waaw, man ñawkat laa. Mu ne ma kaay, ma ñëw ma toog.
Noonu nga door foofu.
Waaw, ma toog foofu, mu jox ma añ, ma lekk ba suur. Mu ne ma kaay dem si kër gi, mu yóbbu ma këram. Di ma yóbbee këram ba pare, ñu nekk këram, ma sangu ba set. Mu ne ma léegi ñu dem si atelier bi. First of all, lu ma njëkk a jox mooy ne ombu malaan. Mu jox ma ombu malaan, ma ombul ko malaan bi ba mu correct. Mu ne ma bii baax na. Mu dog grand mbubu. Mu ne am grand mbubu bi, ñawal grand mbubu bi. Ma ñaw grand mbubu bi, mu ne ma baax na. Léegi ma ñëw nekk foofu, am naa fa 1 years. Maa ngi Nouakchott foofu di liggéey.
Waaw, léegi ñu after léegi naka nga mujjee ba xam ne lii doxut te da nga war a ñibbisi?
Waaw, léegi di ma dee Nouakchott ba ma xam ne léegi fu ma nekk ni faraatu naa tuuti.
Waaw.
Ma Ma ne xaaral ma dem Nouadhibou.
Waaw.
Nouadhibou nag mooy border bi.
Waaw.
Di ma demee Nouadhibou, guddi laa fa àgg. So ma dem si beneen Sénégalais moo ma jël. Mu yóbbu ma seen foyer bi. Foyer bi mooy comme soo nekkee gan foo leen di nekk nii. Ma dem foofu fanaan foofu bët set. Ma ne léegi man fii dama bëgg a dem si foyer Gambien yi. Si foyer Gambien ma dem foofu. Foyer Gambien bi ma demee foofu fekk maa ngi sonn. Ma tëdd. Borom kër gi fekkuma ko foofu. Mooy Cissé. Moo nekkoon si foyer bi foofu. Waaw. Ñu xam second embassy la xam si Nouadhibou foofu. After one day mu oo ma, mu ñëw foofu xool ma, maa ngi tëdd, mu ne ma, "Kii kan la?" Ma ne ko, "Man la." Mu ne, "Yow foo jógee?" Ma ne ko, "Gambien la." Mu ne, "Yow naka ngay ñëwee si këri jàmbur, jëloo permission?" Ma ne ko, "Ñëw naa fa, fekk nekkuloo foofu. Gars yi ñu dalal ma si biir néeg bi, ma nekk foofu." Ñu ne ma loolu mënut a nekk. Trial nga ut fooy nekk. Ma ne ko naka laay utee fu ma nekk nag, fii ñu ne place Gambien la. Yaa dégg, ñu xàccante foofu tuuti.
Waaw.
After mu ñëw, mu bay ma. Mu ne ma da nga war a joxe xaalis parce que ku ñëw fii da ngay joxe xaalis.
Waaw.
Yaa dégg? Ma ne ko loolu du problème. Ma joxe xaalis. Léegi waxtu lekk su jotee dañuy flock. Dañuy flock, suñu floqué ni dañuy def duties. Ñii tey suñ toggee 2 days, am ñoo xam ne
dañoo toog. Waaw. Léegi pour mu gaaw rek, yow naka nga demee ba xam ne léegi lii doxut, da nga war a ñibbisi?
Comme di ma demee ba Nouadhibou.
Waaw.
Man jàll rek moo nekkoon suma xel.
Waaw.
Dem rek moo nekkoon suma xel.
Waaw.
Noonu laay try ba am xaalis. Di ma amee xaalis, ma jël gaal.
Nga dem.
Gaal bi, ma ñëwee gaal bi, Mathieu mooy puusamaan bi.
Waaw.
Mathieu la tudd. Léegi ñu ngi foofu ba commune one week time ñu leen war a départ. Mu jël ñu yóbbu ñu si tefes bi. Tefes bi mu ngi tudd Buntiya.
Waaw.
Buntiya boobu daf jël frigo la jël dugal ñu foofu, sol ñu foofu.
Si biir frigo.
Si biir frigo bi. Oto frigo yooyu dañuy sol. Yóbbu ñu ba si tefes bi, mu ut foofu néeg, mu dugal ñu si biir néeg boobu. Si biir néeg boobu ñu ngi foofu, ndeke moom puus na ñaari gaal la puus. Maa ngi fi ba waxtu bi jot, mu ne ñu léegi acca, neen dem si li géej bi. Am suma beneen gayan bu nekk fii, moom soriwante wuñ sax. Mu ne ma Caam, fekk man dugg naa si gaal ba pare, moom dugg na si gaal ba pare. Mu oo ma, mu ne ma Caam, kaay ñu bokk benn gaal. Noonu laa wàcce si biir ndox mi, ma dem toppi ko si gaalam bi.
Ok.
Ñu bokk si benn gaal. Ok, si gaal boobu ñu ngi daw, ñu ngi daw, ñu ngi daw, ñu ngi daw, fekk suñ lekk yaa ngi foofu, ñu 150 people la.
Waaw.
Ñoo nekkoon si biir gaal bi.
Waaw.
Ñetti jigéen, di res góor leen. Waaye ñetti jigéen yooyu, dafa am benn jigéen boo xam ne ndeekumba la. Jigéen bu biir la. Yaa dégg? Ko Nigerian la. Ñu ngi foofu, ñu ngi daw, ñu ngi daw, ñu ngi daw ba léegi génne neen, xam nga da nga amee GPS, Da nga am compass.
Waaw. Waaw.
Lii moo lay woon yoon bi.
Yoon bi. So dafa mel ni da ngeen réer, waaw.
Waaw.
Mu gaaw rek, waaw.
Léegi réeruñ de, di mun demee, su machine bi am problème. Parce que capitaine bi dafa dem, muy dawee, su hélice machine bi, hélice bi moo am problème.
Waaw. Ok.
Ñu jël beneen machine. Ñu dem, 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 dem ba léegi ñu ngi si boori kii Maroc. Léegi ñu ñoo génne Maroc pour dem. Suñu machine bi foofu la amee problème.
Ok.
Bon, dafa fekk nag suñu lekk bi jeex na, suñu naan yi jeex na, everything jeex na.
Ok.
Léegi ñu nekk foofu, ñu ne pour léegi ñu dimbali ñu bateau yi pour ñu mun a naka la ñuy dimbalee.
Waaw.
Ñu jël essence. Essence lañ jël taal ko si biir, sotti ko si biir ndox mi, ñu taal ndox mi. Yaa dégg? Essence soo ko taalee si ndox dafay xilxil.
Waaw.
Dafay gil-gil. Léegi bateau bu ñu boo ñëw, du la mën a ñëw. Da ngay dem ba mujj dem fed up. Parce que instant yii nii soo buggee dem si wanag bi sax, wala soo buggee tuur ndox nii, il faut nga ut siwo nga tuur foofu ndox.
Ok.
Da ngay dem ba nit ñaa ngi foo xam ne da ngay jël seen seben, dañuy jël di naan. Seben.
Boobu doy na waar.
Case bu garaaw a garaaw la.
Waaw, so léegi, waaw.
Ci 150 people boobu, dañ dem ba léegi nit ñi sonn neen. Ñu ngi commencé di dee.
Ok.
Yaa ngi dégg? Léegi nag am na beneen gaañ bu fa nekkoon, man Haydara laa ko doon wax.
Waaw.
Léegi suñ gisee koo xam ne kii fu nekk nii dee na, das booy ñu wax ne kii de fu nekk nii dee na. Yaa dégg? Léegi ñu ne ma waaw, Caam, kaay la ñuy xool kii, kii fu nekk dafa gaañu, gaañu na. Ñu ma ñëw jël ndox def ko si gémmiñam bi, du def dara. Ñu ne ko léegi ne leen ko bàyyi ba ëllëg. Su ko bàyyi si ëllëg, ñu xool su nekkee mu ngi dund, dinañ ko xam, su nekkee dund kam dinañ ko xam.
So su dundutee?
Su dundul, nañ koy jël noonu ñu jébal ko suñu borom.
Naka ngeen ko dee jébal?
Si ndox mi lañ koy téye noonu, wàcce ko si biir ndox mi.
Waaw. Léegi si loolu la nekk, si loolu la nekk noonu, ñu ngi dem, ñu ngi dem, ñu ngi dem ba 150 people bi, léegi lu des only 15 people.
Waaye yéen tamit da ngeen neex de. So noonu ngeen a jébalee borom.
Waaw, parce que niw doo ko mën a bàyyi si biir gaal.
Loolu moom dëgg la.
Parce que soo xoolee Gaal moom soo fa bàyyee niw mooy yaa ngi si problème.
Daw na yaram de.
Waaw, bu nga fa dee sax.
So ñaata ñëpp dee ba mu des ñaata?
15 people. Ñoo fa Waaw.
Yéen 15 rek a desoon si gaal.
Mais jigéen bu biir bi moom, boobu ndongo yi ñoo ko jël, ñu sànni ko si biir ndox mi.
Dafa dee?
Deewul. Parce que ndongo yi ñu ngi foofu, ñu wax ne kii mbiram mu leerut. Yaa ngi dégg? Nañ ko jàpp, ñu sànni ko si biir ndox mi, si gaal bi noonu. So ñu ngi foofu, ñu si gaal bi foofu.
Loolu yëpp am na fa?
Yëpp am na fa.
So mu ngi dunda, ngeen sànni ko fan?
Gars yi sànni ko si ndox mi.
Ñu ne lu tax?
Man, ñu ne mbiram leerul. Ñu ne mbiram leerul. Soo óoluñ ko, nañ ko jël, ñu jébal ko, ñu sànni ko si biir ndox mi noonu. Yaa dégg?
So yow nga nangu loolu?
Man fekkuma ko sax, man gisuma ko. Man gisuma ko. Man dama jóg rek, ma laajte rek, ñu ne ma gars yi ndongo yi sànni nañ ko si biir ndox mi. Yaa ngi dégg? Léegi pexe amatul. Ñu ngi nekk, ma ne ko léegi fu nekk nii, ñu bàyyi ko si loxo Yàlla. Kon léegi moom dara sesul léegi.
Waaw.
Amul lu ñuy jël si.
So léegi pour mu gaaw rek, because ñu ngi la war a laajte yeneen. So noo leen mujjee?
Suñ capitaine yi.
Waaw.
Ñoo njëkk a caaw. Da nga gis capitaine bu jël, mu jël bant takk fa boppam, mu ne dafay dem uti ji lu ñuy protect pour gaal, lii baton nii. Yaa ngi dégg, da nga gis ñoo xam ne dañu jël bidon yeew ko, ñu ne dañ dem uti lii nii. Ma ne ko bu leen dem. Yaa ngi dégg, fii dara sesul fi, su nekkul mbir Yàlla rek moo fi ses.
Waaw.
Gëm leen Yàlla, ñu toog. Lu Yàlla andi rek ñu xam ne loolu la ñuy dundee.
Dëgg.
Yaa ngi dégg, man maa ngi foofu ba mujj gi suma tànk bi, still na bii, su ma yàggee toog ni dafay niiwi. Yaa ngi dégg? So ñu ngi foofu, ñu ngi foofu ba one day, baton bi moo ñu ñëw jël foofu.
Beneen bato.
Beneen bato moo ñuy jël si foofu, fekk daanaka jeexal nañ. Only 15 people. So di bu ñëwee, naar yi di bu ñëwee foofu ñu jël si ñu, balaa ñuy jël si sax dañuy xasagum alo. Yaa ngi dégg? Yëpp ñu ngi ne teg, parce que fu nekk ñëpp sonn nañ.
So ñu jox leen lekka?
Ñu jox ñu lii mburu, lii leen ñoo gerte ak mbiskit. Ndeysaan. La ñuy jox. Yaa dégg? Loolu la ñuy jëlee ñu andi ñi.
So noonu ngeen ñibbisee Gambie fii?
Noonu la ñuy ñibbisee. Waaw.
So boo ñibbisee Gambie, naka?
Lopitaan la ñuy yóbbu sax, lopitaan la ñuy yóbbu.
Lopitaan, ñu seet leen.
Waaw, ñu check ñu.
Dëgg la.
Waaw.
So léegi boo leen ñibbisee Gambie, nga ñëw dugg si ActionAid project bi yëpp change.
Waaw.
Wax ñu si boobu, naka nga demee ba xam ne project bi am na, danga si war a dugg ba ñu laa jàppale ba nga tollu fii tey?
Waaw, ActionAid, di ma dugg foofu, dama gis ne ñoom projet boo xam ne projet de am, dañuy dimbale ndaw yi.
Waaw.
Ndaw yoo xam ne seen dañ néew doole ak ñoo xam ne dañuy jaar yoonu gannaaw yi. Léegi man ka ma ñëw dugg si. Waa, gis naa seen njëriñ bu baax ak seen taxawaay bi ñun def si programme bi. Waaw.
So léegi yow naka nga xamee ne lii nga bugg a def, peinture ak yeneen yi ngay def, carpentry bi tam, maçon?
Waaw, man, di ma ñëwee first of all, di ma xam ne léegi fii su ma toogee léegi, parce que stress laa ñëwee.
Waaw.
Stress laa ñëwee. Soo gisee tey maa ngi suma kër fële. Yaa ngi dégg, famille, maa ngi amee famille kër, kër bu mag. Waaw, dama xam ne mënu ma fa toog. Su ma fa Ñu ngi fii si boori marché bi fii, soriwul.
Ñoom fan lañ nekk?
Yaa ngi dégg, mënu ma fa toog, ma ne bàyyi ma dem ut suma place, own place, ma nekk foofu, ma liggéey ndànk ndànk ba balaa may am suma bopp. Parce que soo jógee yooni gannaaw, su la tegee ay pression rek, mun na la confuse loo. Parce que man boy bu ma bokkat fii benn gaal, mu ngi fii, soriwul ma. Dama ñëw, man fekk time bu maa ngi sonn. Waaye lu ma sonn, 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 fàttewuma mbiram.
Waaw.
Dama ñëw, di ma ñëwee ma ne suma yaay, man de àndal naa Kaari. Waa Kaari de gaañu na.
Dafa dee.
Dafa dee. Waa di ma wax loolu, ma ne ko ool kilifa mi nga wax ko. Waa gars yi believe-uñ ko.
Ndeysaan.
Mu di gars yi dañuy ñëw suñu kër, every day dañuy ñëw, kii dafa dof, kii dafa bugg a dof. Understand? So ba mu jógee ab every day daal, mu dama fed up si seen mbir.
Waaw.
Ma ne leen, gis nga in Europe, ku dugg foofu lu muy njëkk a yàkkamti mooy ne ma call suma nit ñi foo toll. Yaa dégg? Dugg naa, maa ngi place nangam.
Ndeysaan.
Ñëpp loolu ñuy yàkkamti. Ma ne ko waaw, man du ma gis koo xam ne dee na ba pare nag, moo ma oo jóge génne suma gaal ñëw suma seen gaalam. Mu dee, ID card Waaw.
Mooy ki la oo noonu sa kanam? Dafa dee foofu sa kanam?
Dafa dee foofu suma kanam, moom suma kanam la dee. Nag balaa muy dee ID card am la ma jox. Mu fekk mu amee benn doom, benn doom la am. Understand? Mu expliqué ma scene bi yëpp. Yaa dégg? So ñu dem dem, waa fekkee ñoom am na seen benn mag boo xam ne ne kii lu mu wax dëgg la, kooku gaañu na.
Ndeysaan.
Paa bi quand même am na ne kii lu muy wax dëgg la, waaye ñemul koo mère bi.
Ndeysaan.
Yaa dégg? Mère bi dafa compliqué.
Ndeysaan.
So ñu ngi foofu ay at, Mère bi mënut a believe affaire bi.
Dafa daw yaram.
Waaw, mënut a believe affaire bi. Ba bés boo xam ne naar yi jógee in Mauritanie ñëw nangu seen doom yóbbu ko. Yaa dégg? Foofu la ñoo xam ne kii lu mu doon wax lu am la.
Léegi yow fii tey, ndaw bi nga xam ne bugga naa jël yooni gannaaw, yow lan nga ko bugg a wax?
Man anytime damay advice gars yi, even si school bi, damay dem foofu di advice gars yi, damay invite foofu, man na ko di advice ñu, man leen yooni gannaaw bi, man su nekkee man la, lu ma gënal, ma jël vol dem. Moo gën a leer. Parce que yooni gannaaw bi risque bu mag la. Ndax yooni gannaaw bi dafa métti. Da nga dañ lu nekk. Yaa dégg? Soo demee boo xamuloo kenn sax, soo fa dee sax kenn du la xam. Kenn lay jël rek sànni la. Waaw.
So daal lu la gënal daal mooy nit ñi am fi seen liggéey, liggéey ko fii.
Waaw, boobu mooy yëpp. Soo fi amee sa liggéey, am ñu lay protect, ñu lay jàppale, moo gën. Man tey nii, su ma amee ñoo xam ne ni ma dimbale, taxaw ma, man mun naa liggéey suma liggéey normal.
Te peinture bi sax, macha Allah, kañ nga door peinture?
Peinture bi ma ko dooree léegi yàgg na, parce que si maçon bi laa nekkoon. Yaa dégg? After may ñëw, su ma laalee si maçon, damay laal si peinture bi.
Ndeysaan. Waaw. Noonu la. Macha Allah. Waaye jërëjëf si story bi nga ñu explainal. Daw na yaram lool, daw na yaram, daw na yaram. Parce que ndaw yi dañoo frustrate ba di jaar si yooni gannaaw. Xëj na sax am na yi nga wax sax, I was kind of laughing, but I'm like, this is not even funny. Dafa serious to imagine ne soo leen nekkee si gaal bi sax, doomi aadama yi fa nekk dañ dee mel ni du ñoom. Understand nga? Because ay doomi aadama sax di puusante si biir gaal ak di sànni nit ñi si ndox bi, loolu doomi aadama du def loolu. Waaye xam nga, fekk foofu jaxasoo ngeen.
Jaxasoo.
Nga ñib si Gambia, family pressure ak yu ni mel dafa over métti. Waaye ñu ngi laa ñaanal Yàlla, yal na sa liggéey bi gën a yokku, te nga gën see jàppa, njaboot bi barke, incha Allah. Xam naa ne Yàlla mun na ko te dina ko def. Su boobaa ñun dinañ gën a seet am si lan nga nekk. Su ko defee, I'm sure ne balaa ñoo ñëwaat fii, wërsëg yi, bunta yi dinañ gën a ubbeeku, incha Allah.
Incha Allah, am benn problème.
Baax na, jërëjëf waay, jërëjëf.
Kontaan naa, kontaan naa si yéen bu baax a baax. Seen ñëw bi moom kontaan naa si bu baax. Parce que nit moom ku la ñëw pour sa ëllëg, mënuloo ko fay, Yàlla rek moo la mun a fay. Man ka maa di ñaanal seen rajo bi su dem si kanam, mu gën a yokk.
Te jërëjëf, jërëjëf. Yeah, so viewers, that is all we have here. But we'll be moving on to another community and take a look at what another young person is doing there. Because like I said, we're just reviewing the year 2022 as to the different persons, the different young persons that Action Aid have supported. Let's take a look at that.
Believe it.
Yeah, so guys, as you can see, I was with Fatou Sonko and we decided to cook a little bit, and then she decided to, like, install solar panels at her house. And, you know, this is a young person who's been also participating in several projects when it comes to the installation of solar panels, which is really good for our drive towards green transition. But jërëjëf, Fatou Sonko, li nga mun man mënuma ko de.
Dégg nga ko.
Man mënuma ko. But anyway, naka nga realize ne lii job bi nga xam ne la comme yow dinga ko bëgg a def?
Man daal job liggéey bi kay dama ko overall like, yàgg naa koy like, du tey. Moo tax bi ma paree maa ngi doon toog, nekkuma woon di def dara. Ma dégg ne school bi am na, girls yi dañ fa dee dem jànga métier bi. Ma ne xaaral man tam ma dem, parce que lii liggéey boo xamante ne suma morom jigéen yi dañ ko dee mën a def. Xaaral man tam ma dem ma dugga si. Nga gis ne ma mun a lii daal, ma mun a nekk suma own boss daal, moo tax ma dugga si liggéey bi daal.
So naka la liggéey bi nekk di demee? Are you your own boss?
Waaw, mu ngi easy daal do, waaw.
How is it going? Naka la nekk di demee?
Mu ngi dem tuuti tuuti daal, mu ngi dem. Waaw, parce que dama dee nekk di dem, yeneen saa yi dama dee am ay contract, ma dem. Am naa boss boo xamante ne tamit dama dee ànd ak kooku, su ma amee contract mu invite ma, ñu dem ñu liggéey. Man tam su ma amee contract ma oo ko, ñu dem liggéey liggéey bi daal. Waaw.
So léegi Action Aid naka lañ la jàppale si liggéey bi?
Action Aid daal ñoom ñoo ma jàppale daal, parce que ñoom ñoo ma fayal school bi ba ma paree daal. Ñoom ñoo ma dee jox even suma fare, time bu ma dee dem school, ñoom ñoo ma dee jox fare bi sax, ma dem jànga métier bi.
So nga nekk jigéen, nekk si field boo xam ne góor yi duñ fa dee nekk, naka nga feel nekk jigéen war a sol sa boots ak sa helmet ak everything, war a éeg si corrugate yi, xam nga nit ñi nuñ laa xoolee rek?
Nit yi dañ ma dee xool parce que time bu ma commencé daal sax, nit yi dañ ma dee bugg a discourage loo. Waaw, parce que even suñ dëkka fii sax, benn boy moo ma musa wax ne yow demal toog fale, yow xaw ma nooy mun a def liggéey bi daal. Waaye léegi daal moom tam kontaan na si mbir bi daal, parce que gis na ne dama dee dem. Moom sax mus na ñëw suñ kër fii time buñ amee courant, man ak suma boss ñoo ñëw ñu waya xaw néeg bi yëpp. Waaw, moom sax fekk na ma fii. Bés boobu kontaan na torop sax.
Dina kontaan kañ. Waaw. Waaye yow amaguloo jëkkër?
Man am naa jëkkër.
Am nga jëkkër?
Waaw.
Ana sa jëkkër, mu ngi fi?
Non, suma jëkkër mu ngi Brikama.
Mu ngi Brikama. So moom lu mu wax si liggéey bi?
Kontaan na parce que moom tam électricien la. Waaw.
Kon lii de moom good combination la, électricien, électricien. Mu jeex tak. Boo xam nga yeneen jëkkër yi, bu doon keneen la, mënoon na moo wane doo ko def, ndax du?
Déedéet, moom du wax loolu, moom sax kontaan na si mbir bi torop.
Ok, ne yaa ngi def liggéey bi te yaa ngi koo def well.
Waaw.
Waaw, noonu la. So fi mu nekk nii, lan nga am pour wax sa moromi jigéen yi toog ne, man de liggéey boo xam ne ñëpp a wax ne jigéen a ko war a def, su amutee duma ko def?
Man moom kay suma morom yi kay duma dee discourage loo kenn si mbir bi, parce que suñ dëkk bi fii sax, su ma gisee koo xamante ne yaa ngi toog nekkuloo di def dara, dama la dee wax ne demal si school bu ma jàngee man, foofu métier yu bari.
Fandema.
Fandema, waaw, Mbooloo Association. Mu ngi Tujeere. Dama dee wax suma morom yu bari, dem leen foofu ngeen dem jàng, parce que foofu nekkul ne solar installation bi rek nga dee def foofu. Métier yu bari ñoo fa nekk. Gis nga man sax dama def painting, ma def welding, yooyu yëpp jàng naa ko foofu. Dama dee mun a paint, dama dee mun a def welding tamit. Waaw, ak solar installation.
So léegi lan nga expect si future bi si sa liggéey bi?
Man daal Waaw, man loolu laa bugga.
ubbi business wala?
Man ak suma jëkkër sax loolu lañ bugga. Right now sax maa ngi dem MRC. MRC laa nekka. Fandema Mbooloo Association ñoo ma yóbbu foofu pour ma dem def attachment foofu tamit. Loolu laa nekka di def right now. Maa ngi dem MRC seen electric side bi. Foofu laa nekk.
How is it going there?
Mu ngi fine.
All right. So thank you so much, Fatou Sonko. And hopefully di nga mun a start business. Su ko defee man tam bés bu ma sampa kër nga ñëw def electrify suma kër bi, def suma wiring and everything.
Waaw, baax na, loolu kay amul problème.
Thank you so much. So now from here, we're just going to move to another community and take a look at another person that is supported by ActionAid and the amazing stuff that that particular individual is doing. Don't go anywhere. We'll be right back.
Believe it.
Watching QTV Youth Dialogue, and I'm Jainaba Sonko. Now I'm here with Suwadu Mane. So Suwadu is actually supported by ActionAid and as to how to make sanitary products. We all know the difficulty that young people get to go through when it comes to periods, access to sanitary products, access to proper toilets, and all of that. And now, Suwadu Mane here, who's a student, is able to make it. It's amazing. Hello there.
Hi.
How are you doing?
I'm fine.
All right. So, how do you feel about being supported by ActionAid to make sanitary products like this?
These sanitary pads are very important, and I am very much happy about ActionAid because this sanitary pad will help us very well, because if you go to the shop, some of these pads, they are very expensive.
They are very expensive.
They are very expensive. Each is 50 dalasi, and you cannot have, some of the people, they don't have money to buy these pads. And this pad, some of them have chemical, which is not good for our health. Now, these reusable pads are very important. When you make many, you can use it. When you use this another one, you launder it, you dry it, you use another one. When you have many, it will satisfy you. You will not even have any business with this other one.
But are you an expert? You're an expert now.
Yeah. Yeah.
But how good is it? You don't stain yourself?
This is very good. Some of the people, when they see this, they think that this one cannot hold the blood. They think that it cannot hold the blood. But me, I tell them that this one is very important and it's sweet. If I tell them that, they will say, "Hey, but you say that this one is sweet." I tell them this is very sweet because if you wear it, it should not take a long time. If not, the blood will come out. If you wear it like few minutes, you go and change another one. And when you have to wash it, you have to wash it very well so that there will be no blood on it.
Interesting. I think that is really amazing. So how do you feel? Do you make it for your friends? How do they feel, rather? How do they feel about it when you make it for them? Do you make it for them?
Yeah. They feel excited because the moment they see this, some of the people give me, they are the one who give me this towel.
To make it for them?
Yes, to make it for them and the clothes. Because when I make this, they will also have the opportunity and they will have the interest to make it.
Okay.
They will have the interest to make it.
So, do you plan to make this a business when you grow up?
No, I don't want to make this one as a business. I just want to help my fellow girls, because some of our girls, when they see menstruation, they face difficulties. They face many challenges when they see menstruation. Some of the young girls, when they see menstruation, they feel ashamed to talk to their parents. Now, if you feel ashamed to talk to your parents, if you see me making this, you can come to my side, and even your friend, you can come to your friend place and ask whether the person know any knowledge about it or not.
So you're teaching your friends how to make it?
Yes.
Okay.
Not even long time.
Where you brought your friends together to show them?
Yes.
Okay. So how are you doing in school?
I'm doing great.
So what do you want to become?
Me, I want to become a journalist.
Ooh, why do you want to become a journalist?
Because I like talking.
You like talking?
Yes.
But talking is not the only reason to be a journalist, you know.
And I like interrogating.
Oh, things.
Yeah.
All right, amazing. So what are you working towards that? How are you working towards being a journalist?
I am working hard. You know me now, I am in humanity class.
Okay.
I am doing literary, this thing, arts.
Okay.
So that, and I also want to become a writer.
Okay. And you write well?
Yeah.
All right, amazing. So we are looking forward to what our aspiring journalists will bring onto the table. But at school level, let me take you back to the issue of the sanitary products. At school level, do you get access to free pads?
Yes, they used to give us this pad.
Okay.
And that one is not good.
But how do you wash them? How do you ensure it's clean?
Me, I don't use to, yeah, it does not used to take a long, long period of time. When I wear it, like, I see that the blood want to come out, I will just remove it and wash it. I launder it. After laundering it, I dry it. But if it is not clean, you will just, if you look at here, you will see the blood.
Okay.
You will just see blood, you will know that it's not clean.
Okay.
And if I'm washing it, I don't used to take this local soap.
Okay.
I will take this, either the donkey soap or this shampoo. But I don't used to take the local Yes.
one. The chemical ones. And then after, do you iron it or what do you do?
No.
You dry it out?
Under the sun, yes.
Okay. All right. So thank you so much. We are so excited to see you do this for free for your friends and teach them how to do it, because we all know how, you know, generally there is a problem when it comes to access to sanitary products. So I'm looking forward to when you become a journalist and then you will interview me instead.
Okay, no problem.
I'm looking forward to that. Yes. So viewers, we are so tired today because we had to, like, go to several places. So we're just simply now gonna go to the lodge or the camp, which is Jarra Camp. We're just gonna go back there, have some rest, have some lunch, relax, sleep, wake up again tomorrow, and then the journey continues. Tomorrow I'll be talking to Sekou Dabo, who will be telling me about ActionAid plans for 2023 when it comes to young people. Looking forward to that. See you.
Believe it.
Welcome back from that short break. If you're just tuning in, you're watching QTV Youth Dialogue, and I am Jennifer Sonko. So now I'm here with Sekou Dabo, who is the LRP manager for ActionAid Upper Niumi. It's so good to, you know, have this conversation with you for the first time on Youth Dialogue. Like I said, we are trying to review activities that ActionAid has done in 2022. Obviously, we couldn't do that in one program, but at least just to show you a rundown that they've been into, like, several other activities.
Sure.
So how do you feel sitting here with me? You know, I'm a Nyominka sitting right about the water.
And sitting in front of your dad.
Yeah.
Because I'm from Jarra, so that's the
I knew he was gonna go there. I knew, but I'm just gonna let this one slide.
No problem. Thank you, Jennifer. Basically, ActionAid, they believe in so much in partnership that they want to empower their partners at the local level.
Right.
So at LRP 9, we have three partners. And it's not limited to those three partners. You also have small partners in the field. Basically, those are Jimbana Bolong Eco Zone. We call them eco zones.
Okay.
So you have Jimbana Bolong Eco Zones, you have Albreda or Hakalan Senela Kafo Eco Zone, And then we have Kercherno Eco Zone.
Nice, nice. Nice.
And all these ones are headed by three presidents. You have Chorno Sedi, who heads Jimbana Bolong. You have Safiatu, who is at Chercherno, and you have Keba Sonko, who is at Albreda. So these are the people that we are partnering with. We equally partner with Chief because not long ago, last year, ActionAid do advocacy through Activista. We advocate for women to be part of the tribunal court at the district level.
Right.
So which they accepted, and, you know, That lady too is also representing women at the District Tribunal Court. So you can see ActionAid, they promote women's rights and human rights issues at the grassroots level. So basically, this is what I want to say. And I don't want to forget my international driver, obviously. That is Musa Kambi. Musa have been very cooperative and so supportive to our work, obviously.
I can attest to that. He's very professional and all of that throughout our journey in 2022. He's been so nice to us, you know. And you know what? My favorite programs in 2022 were ActionAid programs.
Oh, thank you very much, Jenaba.
Yeah, they were. And in fact, when we were doing the internal review for the program at the television, you know, most of the programs that stood out were the ActionAid programs. So honestly, from myself and from the entire management as well, we are, you know, saying a big thank you for this partnership.
Sure.
This is a partnership we cherish and looking forward to what this year holds. So what does this year hold?
Thank you, Jenaba. This year, we are doing the same thing with QTV, more especially your program.
Yeah.
Your program that promote young people, more especially young people at the provinces.
Yeah.
I know you may not remember, but there was once I met with you at the Chinese embassy.
Yeah.
I told you you need to start moving out to provinces. And Exactly.
I think I'm beginning to remember. And that was you.
Exactly.
Wow. And today we're sitting here.
Obviously. And today we are sitting here.
That's life, right? That's life.
That is it. And I have seen that improvement very well in terms of, you know, promoting the rural youth, you know, issues in your program. But I just want to say, 2022 has been a very successful partnership with ActionAid and QTV.
Yeah.
We want to thank Ya Oli and the whole management.
Right.
Because any time that we send requests for you people to come and cover our programs, it's never a problem.
Yes, that's true.
So that partnership has been win-win. And you also, you know, show our programs timely and also send us the times that we are going to show our programs.
Yeah.
So I will say the partnership is win-win.
It is, right.
And we renewing the partnership for 2023 so that we continue the program.
Yeah.
Yeah, thank you.
Looking forward to that.
Sure.
So what specific activities are ongoing currently that we should really look forward to in 2023?
Yeah. In 2023, there are a lot of youth activities that we've planned. Among them, like I said, child sponsorship. That is a darling to ActionAid.
Yeah.
It's rolling every year. It's a brain to ActionAid. So, and also we're going to have the sexual reproductive health for young girls.
Right.
You know, you've done some interviews, but that program, we are rolling it out again.
Okay.
But this time around, we want to rebrand it a bit. Rebranding it in the sense that last time we trained only school-going children that reach their puberty and so, so that they know about their sexual right and they also
Especially the making of sanitary products, because I interviewed one that actually did that, yeah.
Exactly. We're bringing back that program, but we are not stopping there. Our director, that is Mr. Baji, Umar Baji, is very keen and very particular about sustainability.
yeah, That's right.
So this year we have to at least also train. We're going to train children and we're also going to train home science teachers.
Nice.
So that at least they're also going back to their schools and train some other children who did not have the advantage to come down here.
Amazing.
Yeah, so this year we're going to do that. And we're also going to do some support to youth and women in terms of small ruminant and farm implements.
Nice.
Because we believe these children at school, they can also be very much comfortable if they go home, they found food on the table.
True.
If that is not happening, it's going to be very difficult for them to be very comfortable. So this is why we believe that there is a chain. If home is affected, it's going to affect the education of the children. So this is why we did that. And also we are rolling out to also say thank you to our sponsored children who has been in the system for maybe 15 years or 18 years.
Yeah.
So if you reach at the age of 18, we normally do a graduation ceremony to say, Very good.
we witnessed that.
We normally call it, you know, Thanksgiving Day, to tell them thank you for the service that they've been doing for ActionAid.
yeah, Amazing.
So we normally do that. We also have a fun day that we want to bring children within Upper Niumi to come together, play, have a fun.
Yeah, that's good.
Yeah, so we have all those programs in pipeline and other programs.
I'm looking forward to the fun day, especially. I love to have fun.
Sure.
But anyway, to close the program, how do you feel being a young person and being LRP manager? Ah, man bëgg naa nekk manager de. Man tamit. Su ma melee ni yow, man ni yow laa bëgg a mel su ma magee. Man nii laa bëgg a mel, nekk manager xale.
Thank you.
Nekk manager xale, dara daaxu ko waay.
No, it's great. It's wonderful.
Yeah.
For me, I just want to say, like my elders will say, if you hit a stone and pick a diamond, don't look at where you pick a diamond. Look at where you hit a stone. So, like I said, my career begins at youth work.
Yeah.
I served as a youth care person at LRR for some period. And to some people, what we were doing is nonsense.
I know.
But for me, you know, voluntary work is one of the best jobs that I ever want. So coming down to ActionAid and being a manager is amusing because I am not the only one who applied for this position. But it's extraordinary privilege for me to be a staff here or the manager here. And also one beautiful thing is 90% of the staff that I am heading at LRP9 are all young people.
I can see that.
So that makes it beautiful. We joke at any time that we want, you know, we are also very serious about work. So I just want to say a few things about the programs that you went and did the interview about.
Yeah.
Like, for example, 2021, ActionAid in partnership with Mbolo trained 18 girls in solar installation and so, Fandema.
Yeah.
These were girls who were going to school. We feel that they finished school and they are not engaged.
Yeah, yeah.
And they were trained in solar installation. From that day to now, if ActionAid has any issue relating to solar installation, they contracted those girls.
Amazing, amazing.
They are registered. I just want to tell everybody who wants to do solar installation, please to reach out to these girls and support them. You never know, the person that you are supporting next may be your own child.
Yeah, and it filters down.
Exactly.
Yeah.
So we want them to join us to support these young girls.
Yeah.
Let it not just only be ActionAid. Let other partners also support, give them contracts. And these girls are professionals. You've interviewed them, you've seen.
I've seen that.
So, and again, you know, we train 18. We have two in Upper Niumi and the rest are in Upper Fuladu, in around Kudang.
Yeah, we saw.
So please, they are across the country. If anybody need their service, please, they can be available. You can reach out to ActionAid, they will give you their contacts. You can reach out to them.
Yeah.
The other one is the day, for me, I underestimate the program of this sanitary pad, you know, training. But on that day, I respect these children.
Yeah.
They were very much amusing and they love the program.
They do.
So I just want to say thank you to QTV for giving us the privilege to at least cover our programs, even not only the Youth Dialogue, but any program that we have, we normally invite them, they'll come over. So I want to thank the entire ActionAid for the support, QTV, the leadership, the management, and Jeneba, you, who has been always coming here to support our program. So we want to say thank you, and through ActionAid, through our staff, and to everybody.
It's been an amazing journey. I can remember the day that I went to Alhaji Nyang, and I was, "Alhaji, you guys, Youth Dialogue, support leen ñu," nii laa ko waxee. Ma ne ko, "Support leen ñu waaye yéen tamit, we need to go up country," because like you said, yow sa boppa, you were part of the people who said go up country.
Yeah.
And then I was looking for ways I could, because money wasn't available. Xam nga, maa ngi remember one that fine day, it was at Tango.
Yeah.
Me, Alhaji Nyang and Fode standing right there where we cooked this whole thing.
Oh,
and today it's like a continuous process.
Amazing,
that day, that afternoon, I can remember.
Amazing.
We were attending a press conference on the constitutional review, I think, yeah. And then we were right there, we put it together, and here we are today. And now it is a continuous partnership because it has been amazing.
That's great.
Yeah, and like you said, it's a win-win situation.
Very well win-win.
All right.
Sure.
So I'm afraid that is all we have time for. So we're just gonna wrap this up, go for a short break, and when we come back, we'll get to wrap it up. And I think we're about to have lunch now, something like that.
Sure.
But I don't know. Dabos. I think Dabos are big eaters, are they? I'm not sure. What?
No, I would really throw that to Nyominkas and the Jammehs and
Anyway, we have a ferry.
You know, I don't normally talk about Sonkos because one of my mentor is Sonko, Usman Sonko.
You see? You see? But anyway, But anyway, we have a ferry to catch.
I don't talk about Sonkos.
You know, the ferry can be so hectic sometimes, and we just,
but Sheikh Tidiane has miracles.
He can talk to anybody, and we will fly over, right? My camera person said Tidiane. We don't get along, but he's also doing quite well.
Yeah.
For Bari Malika. Let's go for a short break. We'll be right back.
Qcell, compagnie bu ëppa kiliyaan yu ees yu koy jëfandikoo si biir réew mi. Qcell am 4G plus coverage bu gën a yaatu si biir réew mi, internet bu gën a gaaw ñetti yoon naataangoom yi. Kon nag toxul léegi, dal di dial *335#, dal di bànneexu 4G bu dëggantaan. Qcell, network yi Gambia bu ñu gën a wóolu.
That is all we have for you in this episode of Youth Dialogue. But before we leave, just to tell you guys that we are extremely tired. As you can see, the ferry is struggling to get here and we are so tired. It's so tiring to cross from Banjul to Barra. And I think services should really improve. Looking forward to that. But whatever the case, thumbs up to our men and women who get to work here to ensure that we have an opportunity to be able to cross. So our partnership with ActionAid is something that we cherish so much. Special thanks to them and looking forward to what 2023 will bring. But just to say that we're expecting more partners. You know, we can do exactly what we do for ActionAid to sell the agenda of your company, of your business, of your organization, or just whatever that you're into. Please join our team and you will not get to regret it. My camera person was the one, the only, Sheikh Tijan Ceesay. We don't get along, but, you know, we get to work together and you guys see the amazing work that we put in and it ends up really well. And to the editor, my personal editor, Adu Boy, thank you so much for the work that you do. And to the entire production team, we appreciate you. Till I come your way next week with another interesting program. Bye.